Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Salaamaaleykum mbokk yi ñu suivre fii ci Lutte TV, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di leen wax ngeen gën di wéyal di abonné wu, di aimer, di partager. Ñu ngi fii nag Tivaouane, yéen gis image yi sànq ba léegi. Ki ñu taxawal nag nekkul ki ñuy présenté si làmb ji. Tey mi ngi ñëw fii ba Tivaouane seet si Aziz Ndiaye. Gars yi duñ def lu dul dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre si Lutte TV. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Ñoo ngi lay fay, di la nuyu, di wax ni yàlla nañ ko teewe ay at. Ñu ngi ci guddi yonent bi, guddi du ko gën a màgg ndax mooy xayru xali, mooy gën gi mbindeef. Kon tey bu suñ borom dogalee ñu ñëw teewe ko fii la ñu dëkk, ndax tout récemment Kër Bakar lañ dëkk ak Tivaouane benn la. Ñu ñëw fi tànki kóllëre, tànki mbégte, tànki contentement, waaw, moo ñu fi indi daal, macha Allah.
Dafa mel ne fii yàgg ngeen fee teew, chaque gàmmu da nga fiy faral di ñëw wala c'est la première fois nga ñëw si kër gi?
Waa kër gi biñ ko defee rek léegi nag, suñu borom dogal na ni maa ngi fiy door a ñëw, mais nag ku ni Kër Bakar ni Tivaouane benn la. Di ñaanal Abdoul Aziz Ndiaye, yàlla na ko saa borom yàlla yëkkati, defal ko ay xéwal, defal ko daraja ju kawe kawe kawe, parce que lii fierté la ñun waa Tivaouane. Du dëgg, lii fierté la ñun waa Tivaouane, ndax li tax mu nekk fierté ñun waa Tivaouane mooy suñu borom dogal na ni sant yàlla daal, mbégte la daal, lii mbégte la ci ñun daal, macha Allah, mbégte la, waaw.
Ñu ñëwaatal tuuti rek sa relation ak kii di Aziz Ndiaye ba tax nga déplacé wu, bàyyi sa lépp ñëw fii si këram.
Non, dafa nekk lu yàgg nag, lu yàgg la, lu yàgg la daal, waaw, noonu lañ koy tënkee, lu yàgg la rek, parce que sant yàlla, mbégte la, sutura la, tànki jàmm ak salaam ak xéewal daal, tànki mbégte la daal, waaw.
Naka nga gisee nag yi nga xam ne da koy jënd, muy xar yeeg lépp, di ko séddale fii si Tivaouane ngir gàmmu gi neex loolu naka?
Ginnaaw waa baax na, may ma tuuti nag, daf maa woo nii pour jox ma nag, damay dem ci moom.
Léegi dañ lay topp ànd ak yow ba si nag yi rek.
Waaw, yóbbul bii ba pare, yóbbul bii, yóbbul bii pour Mbaye Niang mu génn ba pare.
Waaw, kii di téléphone jëlal nag bi yow la ba génne.
Naka coono yi? Alhamdulilah. Naka yaram bi?
Aziz, mais yàlla na la yàlla yëkkati.
Massa, maa ngi lay bëgg, sama xarit la, sama grand. Xanaa kontaan
nañ ko bokk. Am nañ mbégte. Aziz, li may wax suñu fierté la. Dañ koy ñaanal lu mu man ren, bu déwénee yàlla na saa borom yàlla dogal nga man lu ko ëpp. Joxe ji xol la. Ni jumaay sëñ Babacar Sy ji feeñe, yàlla na say mbir feeñe noonu. Yàlla boo gis lu la fakastal, yàlla boo gis loo ragal. Lii nag yombul, mais da ngay ñaan yàlla jur doom ju mel ni sa waajur jure la nga baaxee noonu. Loolu rek la ñuy ñaan yàlla.
Sama sëriñ, ñu nit bëgg nañ bu baax Aziz. Waaw, man de maa ngi lay ñaanal ci daraja yonent bi nga xamante ni moom rek la ñuy tagg. Yal na yàlla taxawul. Maa ngi jégalu. Bëgg naa lool lool lool. Fall.
Monsieur le kaay kaay nag waay.
Maaleykum. Tey nag vraiment damaa ñëw fii fekk Aziz Ndiaye def teranga bu ama ama am solo, yëkkati nag wu rëy a rëy rëy jox ko Alaaji Masila Diop. Masila, chaque jour ma wax ko, gis nga Aziz, il faut nit ñi di ko ñaanal parce que nit ku baax la. Tey 450 nag te biig maa fekke waat mu wàcce waat fii lu met 40 nag yoo xam ne nii nag yi ni ñu rëyee.
Maa la day taali biig la ko. Kon vraiment 500 nag ren Aziz jënd na ko pour gàmmu gi. Nag wu rëy wii ngeen di gis, moom la jox Masila Joob ci gàmmu gi, ne ko demal nga gàmmoo ko. Defal na ko Alaaji Pala Joob léegi ma fekke ko, defal na ko Mansour Joob léegi ma fekke ko. Vraiment Masila, tey geste bi Aziz Ala Ndiaye def fii ci Tiwaawoon, woo la ba nga ñëw, mu ne la ñëwal nga jël sa nagu gàmmu nga gàmmoo ko, geste bi noo gisee?
Waa, geste bi di geste noble, ndax Serigne Touba mi ñu yaakaar moo ne fa man yuasim mawlida nabiyana babil huda fa la yu xasabu hada inda xisaabakal mu fàqami. Kon moom màggal na guddi gi, day gën di màgg. Ñu am doom tudde ko Seydina Mohamed, mu ñëw jox nu nago gàmmu, ma dëkk Kër Bakar, mu dëkk fii. Kon ñun suñu fierté la, ñun mënuñoo am lu ëpp lii. Aziz dañ koy ñaanal yokku rek, parce que bu yokkoo ñu yokku. Kon sant nañ Yàlla, di ko ñaanal Yàlla li mu nekk muy Jador, Yàlla na jëm ca kanam. Aziz business bi mu nekk Yàlla na kawe, te yow it nag vraiment yàqoo ci dara.
Aziz Ndiaye tax ma xam Masila. Kon tey sama digganteeg Masila Diop bu toloo fii, ginnaaw Yàlla Aziz Ala Ndiaye la, parce que combat Balla Gaye ak Modou Lo, deuxième fois bi lay ñaanal Balla Gaye, Aziz Ala Ndiaye engagé ko, boole ma ak moom ca signature contrat bi, ñëw jël si ko ca signature contrat bi. Yàlla dogal Balla Gaye am ndam ca Modou Lo, ma jàppante ak moom ba tey ma am combat bi pato, ñëpp ne wuli day daanu, moom rek mu ànd ak man balam ja ma am ndam, ci laa ko jàppe ba tey jii. Kon tey bu ma ànd ak yow fii, Aziz mi tax ma xam la, defal la teraanga bi, loolu Masila dama koy seere ñëpp, loolu lu rafet rafet, tey sama xol set na trop.
Waa, mais ñoo la gën a kontaan. Gàncax day meññ, li muy meññ ñaata doomu aadama ñoo koy jariñoo, kenn xamul nu mu toll. Kon Aziz gàncax la. Lii nag jigéen ju baax moo koy jur. Kon jigéen ñi bu ñuy wax sëy leen ngir seen doom ñëw keral leen, mooy lu mel nii. Ku muñul doo muñ. Jàmbaar la nag, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu gis lu ko fakastal.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Ndax réew mi dafa doy waar. Suñ la bëggee yàq dañ lay yàq, suñ la bëggee defar dañ lay defar.
Yàlla bu ko kenn mën a yàq.
Waaye Aziz, Yàlla na ko Yàlla sorole ak ku koy yàq. Yàlla na ko Yàlla nëbbu noonam, Yàlla bu noonam bég. Ndax nag ku ñu defar lu baax dañ koy wax. Xulil xaqa walaw kaana muran. Ñun amuñu lu ñuy lu dul bisu Seydina Mohamed. Ginnaaw nag ñun Sëñ Tuubaa mooy suñ wasila. Ñu ñëw fii ci dëkkub Alaaji Maalik, jël fi nag ngir màggal ci guddik rasulillahi. Al Amin jox na ko, kon wàcc na.
Jërëjëf.
Aziz ñaa ngi koy ñaanal, ñun waa Tiwaawoon nañ ko gën a ñaanal, parce que bu ñu aman ñu mel ni moom, suñu fierté la, suñu yokkute la. Kon yal na ko Yàlla defal sutura ak tawféex. Di sant Masata, ndax Masata kenn la ci man, Yàlla seede na ko ak yonent bi. Famille Aziz daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Bàyyi mention spéciale.
Babacar Ndiak, ñëpp.
Ñëpp a baax, ñëpp a baax. Njoogu Mbay suma xarit, maa ngi koy siyaar di ko nuyu, di wax ni yal nañ ko teewee 100 at yu teg ñaar ci daraja Seydina Muhammad.
Kontaan nañu vraiment. Nag yi ku leen gis xam ne nag yu mag a mag a mag lañu. Vraiment lii Aziz def ren, yàlla na koy gën di mën chaque année, muy gën di yokku, Yàlla di ko lafal cat, di ko may ndam ci ay noonam nag, Yàlla bu ko noonam mën a dara. Vraiment Aziz, man sama xol dafa set, parce que def lu baax dafa am solo. Xoolal nag yi yëpp lay joxe, lu met 450 bëf nga ne la joxe yëpp te doo ci gamoo benn. Loolu c'est une geste noble. Merci beaucoup Aziz Ala Ndiaye, jërë ngeen jëf.
Nag bee Aziz moom ko jox.
Waaw.
Man maay Moustapha.
Témoin keneen a ngi nii, nee na kii.
Man maay Moustapha bu Al Amin, tàggkatu Seydina Muhammad. Aziz bëgg ma lool ngir Serigne Abdoul Aziz, woo ma jox ma nag bu bee ngir yonent bi. Maa ngi koy ñaanal, nag baa ngi nii ngir jëmmi Seydina Muhammad.
Aziz, lu mu am, lu mu mën ren, bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp, parce que nit la koo xamante ne ku xàmmee la, ku ràññee la. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat ci darajey Seexul Xaddim, ndax ñun taaliba Serigne Touba la na, waaye xam na ni Serigne Abdoul Aziz daf nu bëgg, am fu mu nu teg, moo tax mu jël teraanga mi dina ko defal. Ñoo ngi ñaan Yàlla, yàlla na ko def ay at yu bari ci darajey Moustapha. Kontaan nañ bu baax.
Kon Aziz, yàlla na gudd fan, jërëjëf, yàlla na wér, yàlla na gudd fan. Lii geste bu rafet rafet, macha Allah. Gàmmu 2024 ak Aziz Ala Ndiaye fii ci Tiwaawoon. Wali neexul joxe nag, ma ci la kontaan, ñëpp kontaan. Wali neexul ñëw nu jox la nag nga yóbbu sa kër. Takkatu Seydina Mohamed ñëw nu jox ko nag, jox la ceeb, jox la diw, waaye li neexul jox la nag, jox la ceeb bu sadoor, jox la diw sadoor, nga dem toog lekk ko ak sa njaboot, ataaya sa sadoor nga naan ko ba pare naan si original. Wali neexul, neexul ci gàmmu.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.